Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel. Di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Ouest Foire, seet si le grand marabout muy Serigne Ba borom Touba Jolof. Fas yéene waxtaan ak moom. Ñaa leen min ngeen di ko gis ci écran wu ETDR, ndax man ak moom daanaka sotti seeg def ci la. Muy ku nga xamante ne bi macha Allah, nit ku Yàlla baaxale, di yëngu ci wàllum ñaan, te lu mu la ci wax rek takkal téere nga toog di xaar, xam ne di nga ko gis. Tey nag moom lañ seet si waat, war a waxtaan ak moom ginnaaw combat bi nga xamante ni mooy combat royal bi ñu jëm ci diggante Modou Lo ak Siteu ak waa Jàmbaar Production, mu war a nekk le 24 novembre foofee ci arène nationale. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Mais balaa may dem, sunu frère Pape Sarr ci Pikine la, Pape Sarr bu Pikine ci làmb la bokk. Ku ne xam na ne yaram bi dafa xawoon jagadi, waaye ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ko tan ba mu mën a ñëwaat, ndax moom dafa bokk ci ñun. Nit la ku nga xam te ni macha Allah, nit ku baax la, nit ku bëri jàmm la. Sëriñ Ba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyu ñu lay suivre ci ETDR Média.
Thier, maa ngi lay fay, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, di nuyu Sénégal yëpp, di balu ñëpp àq, di bal ñëpp àq ci téléphone bi ñu fayoon ak ñu gëjoon ñoo dégg ci weer yi yëpp, ngir dafa am ci lu ñu nekkoon, loolu du luñ mën a leeral ba àdduna di ko dégg. Waaye dellusiwaat nañ tey jii ci talaata ji, tàmbaliwaat suñuy activité, commencé di liggéeyaat. Di nuyu sama benn rakk bu nekk États-Unis, nekk sama ancien chauffeur, ñu koy wax Dame Guèye. Waaw, di siyaare bu baax Issa ca France, bu ko déggee dina xam. Di nuyu Amdi Dieng, Mastafal, ñi ma faral di nuyu saa su ne. Awa ba mi ma bàyyi sama kër, Soda Diop, Aïssatou Touré, Maam Diarra Fall et tout, maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Di la wax ne dangaa wax léegi ci sama nuyoo lu am solo te yëguma ko woon, muy tawati Pape Sarr. Yàlla na ko saa borom wéral, barke Cheikhul Khadim. Bu ma xamoon fu may jaar fii mu ne ba seeti ko de, wala bu ma ko seetee ay mbokkam danañ ma ko woon bala maa génn Ndakaaru naa fa dem. Waaw, mën naa ko dem seeti ko. Waaw, gis ko, Wax ak moom. Bu dee lu docteur di faj ñu taxaw ci, bu dee lu leneen di faj ñu jéem ci lañ man ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di siyaare waa Touba Mbacke gépp, waa Mbaari Madiana, di siyaare Alaaji Njaay sama rak, di ko ñaanal bu baax, di siyaare Baye Ada Fall. Di wax ne ñi ma gëjoon a dégg ma fay téléphone yi du dara, dafa am lu taxoon rek. Taalaat naa téléphone yi, ku may woo ci numéro bañ ma daan woo rek lañ may woo. Muy 77 284 63 69. Mosuma changé numéro, benn pièce boobu laa am. Waaw, na ko àdduna bépp dégg. Jërëjëf.
Am na solo. Tey damaa ñëw fekk la nga sol sa jàllaay bu weex tàll, maanaam la paix, jàmm ak salaam. Ma fekk la kurus gi nga yor mën na 50 mètres. Tey gisuma bande bi ci loxo gauche bi, mais gis naa nga sol benn gant ci loxo droite bi. Sëñ ba lan la wala boog nu mu demee ni?
Waaw, soppiku day am. Xam nga comme am na lu fi xew ba ñu fay téléphone yi.
Waaw.
Toog ab temps kenn dégguñu. Bu ñu delsee dañoo war a delsi ci beneen facette.
Beneen facette.
Moo tax la nga daan gis gauche nga ko daan gisee blanc la woon, tey droite nga ko gisee noir la.
Mu nekk noir.
Mu nekk noir, waaw. Loolu la Yàlla dogal tey.
Kon daal chaque jamono rek ak la ciy xew, wala chaque temps bu nekk rek la ciy xew.
Temps bu ne ak li ciy xew.
La ciy xew.
Waaw, temps bu ne ak li ciy xew.
Mais à part loolu, naka réew mi?
Waaw, réew mi de mu ngi nii rek, ñu ñaanal politiciens yi yëpp jàmm. Ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak ay anniversaire am, ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Ku ci mel ni Amadou Ba, Bougane Gueye Dany mi ma bokkal sëriñ, waaw sama xarit Mame Boye Diao, ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm.
Amadou Ba sa xarit bi.
Bougane moom xam nga ne day sama xarit, ñu bokk sëñ Mbàkke Soxna, mu bëgg ma te jëmmi suñ borom dong tax, maa ngi koy ñaanal it nag.
Waaw, loolu wér na.
Di siyaare it sama benn rakk bu ñuy wax Xaadim Taal, Xaadim Taal ci Touba, sama rakk la.
Xaadim Taal.
Lu mu ne maa nga ca, lu ma nekk maa nga ca, daa bokk ci liste bi, bëgg a doon député ca gox ba mu dëkk.
Ndeysaan Xaadim Taal.
Yàlla na ko ko saa borom defal te mu gën ci moom te gën ci ñun dëkk ak moom, barke Seexul Xaadim.
Ndeysaan. Amiin incha Allah. Ak sa ginnaaw loolu, làmb ji sàjj na de fi mu toll nii moom, coow li bari na trop, làmb ji mi ngi mel ni tull ak male.
Waaw, sàjj na de, ndax defe naa combat yu bari ngi suñ kanam.
Waaw.
Combat yu bari ngi suñ kanam. Yaakaar naa Mor Kankang Jóob de, loolu rek doy na làmbi at mi.
Waaw.
Waaw, ndax làmb la.
Mais foofu dama fay cof tuuti ak journée Fallou Ndiaye mu nekk le 24 décembre. Diop 2 Mor Kankang, ndax nga gisee ñaari xale yooyu?
Waa xale yëpp a jekk, ñoom ñëpp ñoo jekk. Jóob de bariwul lu ma koy seetaan lool, waaye xam naa ne xale bu am coow la.
Moom Diop 2.
Waaw, coow yóbbu na ko.
Waaw, macha allah.
Waaw, coow yóbbu na ko. Mor deseetu ko wax, day ndaanaan kullu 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 fadlan.
Waaw. Ndeysaan.
Saa bu duggee ci géew nga xam daray mbër wala nga am daray dereti gar mi dana la yëngal. Waaw, loolu laa gis.
Est-ce que xam nga man damay gis Mor, dama koy gis maanaam ci yow, li may gis ci Mor laay gis ci yow.
Waaw, dañoo waaw, defe naa quatre personnes wax nañ ma ko tey.
Xadar gi ak waaw.
Maam bu ma yëngoo ni may mel ni la Mor di mel.
Noonu la Mor di mel.
Waaw, bu ma tàngee ni may mel ni la Mor di mel. Waaw, dafa am loo sax dañ koy nëbbu, bu combat bi jàllee lees koy wax, dee su leeral lépp. Waaw, dafa am loo xam ne
Mais combat dafa mel yaa ngi ci de, gars yi contacté am na de.
waaw, wooyee nañ ma côté bu ne.
Du ma wax kan la nag, waaw.
Waaw, côté bu ne wooyee nañ ma ko fa.
Woo nañ la fa.
Waaw, ci côté yëpp. Waaw, mais kenn du xeex yi di wax fa saw yat nekk daal, nañ ne cell rek.
Sa yat nekk.
Waaw, nañ ne cell ci combat boobu.
Mais ñi ngi xaar combat boobu, maanaam nga liggéey si.
Waaw, mun naa ne dama ciy liggéey sax.
Yaa ngi ciy liggéey.
Combat boobu danaa ci liggéey moom. Am naa ci yaakaar boobu.
Am nga ci yaakaar.
Waaw, am naa ci yaakaar ne dama ci.
Coow li bari na de combat boobu.
Waaw, trop trop, coow li bari na lool, waaye dara, ndam rek.
Ndam rek.
Waaw, jàmm rek ay am Sénégal, coow li jàmm.
Coow li jàmm. Acca ba tey le 24 novembre muy combat royal diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne bii mooy Siteu. Coow li bari na trop, wax ji bari na trop. Siteu est-ce que mën na ko, est-ce que mënu ko? Modou ndaxam day réussir li mu réussiroon ci Ama Baldé ak Boy Niang wala?
Waa xam nga ñaari toujours damay faral di wax ne man làmb bu ñu ma ci fayul du ma ko seet, du ma ci ñaan.
Doo ko seet, doo si ñaan.
Yàlla dogal na yow ngay sama rak, am na boo ma ci bëggee dugal du ma ci sañ a bañ a dugg, ndax lii ma la may mayuma ko ñu bari.
Dëgg la.
Mais combat boobu na ci ñu bari teey.
Modou Lo Siteu na ci ñu bari tey.
Modou Lo Siteu na ci ñu bari teey, ndax maa ngi ciy déggee nu ne, te lu ne mën naa xew ci làmb jooju. Modou Lo daan na champion bu ne bu ne, Siteu daan na ndaanaan lu ne.
Waaw.
Doon jàmbaar moo tax Baye Fall bi agsi fi mu agsi. Modou ak njàmbaaram kenn dootu ko wax.
Kenn dootu ko wax.
Koo daan nga ne damaa daan Boy Niang, daan Ama Baldé, tegale leen ci lenn ngembu, ndaanaan a koy def, ndax bokkuñu fu ñuy ngemboo.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye Siteu it ay mbokkam ëmb nañ ko, te dama la wax ne la bu koy mag indee ay mag ëmb ko, dana am tiitaange ci làmb ji man.
Waaw, wax nga ma ko bi ñuy mujjee toog.
Waaw, bu koy mag ëmbee, xaw ma nag ni ko nasaraan di waxee fukki de sones bi jàpp Siteu, mu indi loo xam ne yëfi gone la.
Topp ko.
Bu ko defee Modou da koy daan ba ñibbi du ko yëg, te du ko yëg.
Te du comprendre.
Waaye man bu doon maa indi Siteu, awma ci mbër nag, ñaanalu ma ci kenn comme li ma la waxoon. Siteu sama doom ji ca kër ga da koy bégee, muy Daaru Jéey di sama jarbaat.
Waaw.
Modou Lo sama soxna di ko bégee. Kon ñoo bokk sama kër, kenn ku ne am nga fa kenn.
Waaw.
Li ma la bëgg a xamal mooy ñaanaluma ci kenn, mais Siteu bu Koy xale yi kese indee, bu ko Muudu daanee da koy daan ba ñibbi du ko yëg.
Waaw. Te du comprendre.
Waaye bu ko ay mag ëmbee, bu Muudu teewul mën naa am lu ko naqari. Te man bu ma indi woon Siteu, dama personnel, man ma indi Siteu làng laay bëree.
Lan ngay bëre?
Man sëriñ, bu ma indi woon Siteu làng laay bëree.
Combat bi moo laaj loolu.
Moo laaj loolu.
Ok.
Siteu am na ndaanaan yi bu ñu indee Siteu lu bari mën naa xew.
Mën naa xew.
Mën naa xew. Waaye li may jaaxal ci combat bi, gis naa ndaanaan yu ma déggoon ne écarté woon nañ ci, sóobuwaat nañ. Papis mu indi Modou Lo.
Papis, waaw, parce que coow li bari woon na trop.
Waaw,
Papis dafa am problème mu Modou Lo ndax Siteu xaritam la ak yooyu.
Yooyu.
Coow li bari, gars yi ne dem na.
Papis mu indi Modou Lo leneen la.
Beneen affaire la.
Waaw, waa kër Siteu yi nga déggoon it fëgg nañ ma, du ma miim.
Non, man kay xam naa, man kay dégg naa ne écho yi moom maanaam gars yi ngi lay woo fi mu toll nii.
Waaw, fëgg nañ ma, juboo amul.
Juboo amul.
Ndax la tax juboo amul mooy man du ma wax ak suqu mbër.
Ok.
Man la may laaj mbër laa koy waxal, mbaa ndeyi mbër, mbaa bàyyi mbër, mbaa ki yor xaalisu mbër mi.
Ñoom ñoo lay woo engagé la.
Waaw, waaye ñun ñoo sës ci Siteu, ñoo ñëw rek indi sa benn 500 000, bu làmb jàllee ma jox nangam, déedéet.
Ok.
Doxewu ma noonu.
Doxewul.
Làmb ak politicien dootuma leen lebal. Man bala maa làmbaayu dugg géew, sama xaalis dañuy sama poos.
Day teew ba pare.
Waaw, ndam Yàllaa ko yor nag.
Waaw.
Waaye bu ma xasee ne waaw, ndam laay gis. Waaw.
Tey noo gisee ñaari état de forme ñaari mbër yi muy Siteu ak Modou Lo?
Ku ci ne yaa ngi ci doole.
Ñenn ñi jàpp nañ Siteu amul doole bu mën a yëngal Modou Lo.
Loolu wax la, dama ne la ponkale doxum yàgg sax mu cakkastalu daanu.
Waaw waaw.
Combat bii passé muy Moussa Ndoye mbay guy gi, dafa am lu ma la ci waxoon.
Waaw. Waaw, am na loo ma ci waxoon.
Muy lu leer. Ba mu dikkee noonu la demee.
Noonu la demee, waaw.
Mbër mu ne bu ñee nangam la mane, ña ngi koy rey. Mbay bu dikkoon fetal jaar keroog badar tàkk, góor du ko daan.
Waaw, taxaw xeex.
Waaw, bu dikkoon fetal jaar badar tàkk, góor du ko daan.
Samp jaaga.
Dañ ne lii la mbay mane, kay njëkk ko ca daan ko. Loolu laa gis. Gis nga Siteu Modou Lo, du ma ne kenn ay daan ndax xaw ma ko lay xew suba, suñ boroom a ko xam.
Ok.
Waaye yuux mën naa ji fuñ ko foogewul.
Yuuxu mën na jub fuñ ko foogewul.
Fuñ ko foogewul. Waaw.
Yuuxu jub nga foogewul, maanaam lu muy tekki ci lu ñu yaakaar.
Gis naa ci mbër moom ñu bees tàq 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 ñoo koy gunge. Te ñooñu xam naa leen, te man soxoruma, man du ma sëriñ bu naan diw xamul. Maay sëriñ sëriñ bu yorut yëfi kenn. Benn sëriñ bu ne mas na maa jox dara, bu ma jëmee géew na génn wax ko, wax da ngay fen. Li ma yor maa ko moom, samay bagage maa ak saay mbokk.
Ndeysaan.
Waaye li ma xam mooy dégg naa ci menn mbër ci ruq boo xam ne bu wërul teg fa tànkam te muy dëgg, góor mënu koo xañ ndam.
Ban àll? Àllu Tamba, àllu Matam, àllu Bakel wala àllu Kédougou?
Àllu Tamba la.
Àllu Tamba.
Diggante Tamba Kédougou, boo rombee Jolokoto. Waaw, ci parcu gaynde yi.
Fa gaynde yi nekk.
Waaw, boo ko rombee tuuti rek am na ruq su ne foofu. Gis naa fa mbër moom bu fa diggee te wërut day daan.
Waaw. Bu tànk yi sampee foofu mën na am dara.
Mën naa am dara, man leer na ma. Waaw, bu wér xam naa la fa ne.
Ndax xam nga foofu li fa nekk.
Waaw.
Mais làmb ji am na yenn sëriñ si ñu génn ñu ne dóor mu daanu day am ci diggante Siteu ak Modou Lo. Yow gëm nga loolu yow?
Dóor mu daanu mën na ci am.
Waaw.
Ñaari ponkal ku ne mat 100 kilos, ku ci xool ba sa morom dóor la ci manto, sa làmb jeex.
Làmb jeex.
Mën naa ne, waaye gisuma ko nag. Man du lu ma gis. Ndax comme li ma la wax, seetuma làmb ji, tooguma di gisaane li si xaaruma, xooluma ci reen, def ma leen te kurus gi ma yor, jërëjëfe Sëñ Tuubaa laa ciy wax.
Loolu nekkul loo gis. Nga ciy wax.
Man wérduma, man moom yoruma wérd. Jërëjëfe borom Tuubaa daam laa ciy sant ci kurus gi.
Sunguf nga yor ak ay xànc ak ay fas.
Waaw, ay reen, waaw, binduma.
Waaw.
Tey boo tegoon xaatim ne ma dagg ko fii sol ko, xawma ko nuñ koy defee. Am naa ñu ko man, maa ngi doom yu koy def, yor rakk yu koy def.
Waaw.
Boo bëggee ko daggu xaatim di la solal, da ngay dem ci xaatim jéey mbaa galaskan mbaa làmp Sàll, ñoom ñooy def yooyu.
Ok. Ñoom ñu defaral. Ok.
Ñii maa ñoo bokk benn ndey, ñu bokk ween wu ñu nàmpee, muy sëñ Fallou moom ma lay wax ak Galas Sàll, ay sang lañ yori taalibe.
Waaw.
Man ma judd dem ci beneen côté bi, ñoo bokk wenn waajur wu góor wu jigéen te bokkuñu waajur wu góor.
Bu jigéen. Ndeysaan.
Sëñ Fallou kan mi ma lay wax, surtout maam Daaru Kana ma ngay bind ko maas.
Waaw.
Xaadim jéey mi ma lay wax, sama jarbaat di sama doom, di doomi Daaru jéey, moom it ca wet googa lay doxee. Man nag xànc ak fas laa man.
Xànc ak fas nga moom.
Waaw, man daal maa ngi ci xànc ak fas ak bàcc samay ngeer rek di ci am ndam.
Mais di door di am ndam. Jóge Jonwaar taxaw ci île bi jéggi Djiffer ak ay bagaasam ñu war a ñëw arène nationale. Modou génnee Parcelle war a ñëw.
Waaw, man bu ma doon indi Siteu, man laa wax dama personnel, du ma bàyyi bañ na tey la combat ma jóge Jonwaar.
Waaw. Waaw. Waaw, moom non, moom këram lay départ, jàmm gën.
Waaw, d'accord naa loolu, waa kay, kon looloo mën a am.
Départ.
Waaye du ma xaar bañ na tey la combat ma jóge Jonwaar. Te bu ma doon moom it danaa war ci làmb ji.
Wor.
Waaw,
Wor ci xeetu bëre wala ci xeetu.
bu bari bu ma doon Siteu man damay war biir suufus parcelle, ci biir suufus parcelle fi laay takke ngemb.
Waaw. Waaw.
Bu ma doon Siteu,
Eh Aliou, dégguma la de sëñ bi.
bu ma doon Siteu, parcelle yaatu na.
Waaw.
Te Siteu kese ak ñaar ñu ko takkal ngemb duñ xam, te Siteu am nay fan sa parcelle.
Parcelle.
Bu ma doon Siteu laa la wax, biir suufus parcelle fi laay takke ngemb.
Mais Siteu, mais sëñ bi loolu garaaw na de.
Ah déet, waa xam nga damaa wax rek, mais du ma Siteu, xëy na du ko nangoo def, waaye bu ma ko doon indi noonu laay def.
Waaw waaw waaw.
Te man sax ma indi Siteu saytaane la, loolu mënta ne. Waaw, ba mu dongali rek ak i bagaasam dajeeg saa Tuubaa ci géew, ma ngaax wuti ko, mu ngaax wuti ma, ñu daje renkum bokk sëñ Tuubaa.
Waaw. Eh eh.
Loolu ku kenn du ko tëgg ci àdduna, loolu combat la ci biir combat, Yàlla bu mu am.
Mais saa nag wax dëgg Yàlla moom macha allah moom Yàlla da ko may parce que dafa def benn sortie Wax ci open press bi rek, gars yi toxal ko yóbbu ko Dionewar.
Lu wér.
Dafa mel moom xam na làmb, mën na làmb.
Waaw, jàmbaar la.
Xam na ni ñuy liggéey ci làmb.
Xoolal, saa jàmbaar la, dafa yàgg ci làmbo. Du ma tudd tur di feeñal. Saa dafa jaxasoog ñu xam làmbo. Te dama ne la mairie ku fa liggéey 10 at, boo mënta defar dentité xam fa kayitu juddoon xam fañ koy defee.
Ñu koy defaree.
Te saa Tuubaa daa xam làmb, man làmb, yor bagage yi làmb, nit du soxar. Saa defaluma 1000 francs, maa ko ëpp lépp. Bu dee xaalis Sëñ Tuubaa jox na ma ko, bu dee soxna am naa ko, maa ngi sant. Dama ne la gaa yi ko kal ci bind ak ñaan ak xànc ak fas bokkuma ak ñoom. Man bu mu jógee fi maa ngay sàmm, maa ngay bay, Yoru nag, yoru yat, topp ci téeméeri nag di xaaj yi.
Yaa ngi bay. Di xaj yi.
Loola laa gëm. Te kenn du ne ma maa ko moom ku dul sama jëmm, deret la, loolu laa doon. Du ma taxaw buntu néeg kenn ni ko Yàlla ak yow. Mais saa ku xam làmb la, te li muy wax xam na fi mu ko teg bu wóor, te mën na ci am ndam.
Mën na ci am ndam.
Waaw.
Mais li ma jaaxal, ngoonu le 24, Sa Touba ci biir géew bi, Papis xarañ ci biir géew bi, ñu war a affronter Siteu.
Waaw góor, bu boobaa Siteu na koy mag indi rek.
Na koy mag ëmb indi ko.
Gis nga saa Touba, Papis, ñu cëppeelu ci géew bi. Masi la sax Yàlla na ñëw. Donte danoo réeroo, Yàlla na juboo am. Masi la ñëw.
Waaw, sëñ Mor ñëw.
Sëñ Mor ñëw.
Waaw.
Ñee bu leen ay mag indiwul, ay gone yi kese indi leen.
Waaw.
Ñiy jaxasi leen, daan leen balaa arbitre soufflé. Lañ foog jàmm gën.
Waaw.
Parcelle la koy indi.
Parcelle la koy indi.
Maa la wax lii. Làmb ji du làmbi gone, du làmbi coow.
Kon combat bi combat.
Mbay guy gi bi muy dugg ci géew bi moo yor ndam.
Moom mbay guy gi.
Waaw. Li ko daan supporter bokk na ci booy bu ñu commentaire saaga ma.
Ok.
Bi gaynde gi ci géejawaay laggee romb ko mu yuuxoo ko.
Waaw.
Booba la lu bari toj, am ñoo xam ne booba lañ fudd daan mbay guy gi te yëgu ko.
Bala ngay def bu rombee.
Waaw, bi mu rombee.
Waaw.
Supporter yi jóg ak saaga yaag wax ja, mu daw di wuti Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Ba mu àndee ak Moussa Ndoye njuug dellusiwaat lañ daan kii.
Moom mbay guy gi.
Ña daan mbay guy gi ñëwuñ, indiwuñ sa waay.
Ah, gars yi nee nañ est-ce que sotuñu ko sax.
Dama ne ña daan mbay guy gi.
Waaw.
Ña ko daan.
Waaw.
Ànduñoo ak Moussa Ndoye.
Ànduñu ak Moussa Ndoye.
Mbay guy gi ci 30 secondes lañ ko daan. Maa la wax lii.
Ci la perte combat.
Ci la perte combat bi. Te dama koy digal, am na loo xam da koy kafe.
Waaw.
Bu mu ko di wax day tardé làmbam.
Moom mbay guy gi.
Tanoor bu mel ni Balla Gaye ne ca kaw.
Waaw.
Nga soxla ko ci sa xol ba àdduna xam ko. Bul ko di kafantoo di rampe di ñëw, day am ñu lay freiné te xamuñ kaf. Te mbay nitu kese la, day kaf.
Dëgg la.
Li mu wax du dëgg ci moom, day tooñ.
Nitu jàmm la de.
Nitu jàmm la ko. Daje na maa ngi moom kër Aziz Ndiaye. Mu kafree indi soulagé wu de ko ne ñëpp reetaan. Mais na am lum nëbbu.
Na am lu mu nëbb.
Te na ko dëkkam jàppale, xam ne ndaanaan la.
Daanaan la.
Ndax ragalul jàmbaare yi wuti mooy ñàkk. Daa def sortie bu ma neex. Mooy génn ñaanal mbëri ba wala am combat yëpp Yàlla nañ daan. Loolu ndam la.
Muy lu am solo. Kon ñoo ko déggandoo Aliou, dégg nga li nga xam te ne bi wax nañ ko, wax na ko ci diggante Siteu ak Modou Lo, muy combat bu nga xam te ne bi combat bu am solo la.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mu mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.